Asalaamaaleykum mbokku internet yu IR TV, nuyu nañ leen ni ñu koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak acteurs politiques yi, waaye tamit responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département wu Mbacké, plus précisément ak commune bu Touba. Ñu ngi jàkkaarloog Serigne Babacar, mu nekk kenn ki nga xam ne moom moo diriger li nga xam ne moom mooy Taxawu Sénégal ci commune bu Touba, mooy coordonnateur bi. War a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy politique, waaye tamit li nga xam ne moom mooy xew-xewu réew mi jamono bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu ngi jëm, ñu ngi ci année électorale, dëgg ma li nga xam ne mooy élection. Dañuy bàyyi sëñ Babacar, su ko defee mu nuyoo, dugg ci biir waxtaan bi. Sëñ Babacar.
Salaamaaleykum waa département de Mbacké, maa ngi nuyu ñëpp, surtout di nuyu commune Touba, mais di la nuyu yow mi nga xam ne tey yaa ma dalal fii ci RTV, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ay responsable lañ, ba noppi di nuyu suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbacké, ba naa li mu naa la liggéeyal Serigne Touba maanaam bu tedd jooju, Yàlla defal ko mu yeggale ko ca nam ko bëggee te ànd ko ak ñoom. Di nuyu bu baax it coordinateur départemental Taxawu Sénégal Mouhamadou Kane, di nuyu mboolem responsable yi ci commune yi ak fépp fu ñu mën a nekk, national, international, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Babacar, ni ma ko waxee léegi rek ci introduction bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy parti Taxawu Sénégal bi nga xam ne yow ci nga bokk. Jamono bi gis nañ ne soobu ngeen ci li nga xam ne moom mooy wàllu électoral bi, ñu ngi jëm ci ay parrainage. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, dañuy njëkk a ñëw ci li nga xam ne moom mooy seen duggaat ci biir liste bi, seen duggaat ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a laaj réew mi. Ban commentaire nga ñuy defal ci procédure bi nga xam ne jaar ngeen ci ba waral seen candidat mën a éligible, mën a bokkaat ci élection yi, ginnaaw ay élection yoo xam ne jaar na ci te mënuñ woon bokk?
Waa, jërëjëf. Xam nga politique moom la ñu wax politique, te politique nag suñ ko xasee ba wax rek, kenn ku ci nekk na ngay def ba mën a incarner li nga soxla, yow yaa koy xam. Ñun suñu duggaat, damay jàpp ne ñun génnuñu woon sax bay duggaat, loolu lay jàpp, parce que ñun mosuñu woon a jàpp ne ñun dañoo génn ci course bi ñu war a laaj réew mi. Amaana kay xaj na réew mi moo nekk réew moo xam ne xaj na dëgg dañ ko fiy jeex, am dañ ko fiy jeex, dafa réer. Waaye ku xam ne dëgg am na ci mim réew, doo wax ne président Khalifa Ababacar Sall wurut bokk ay élection wala wurut mën a doon candidat, parce que ci anam yëpp rek président Khalifa taxaw na mën a laaj Sénégal ba noppi mën ko diriger ba ñu génn ci guddi gi mu nekk. Li nu bàyyi ñun ci Taxawu Sénégal doonul ay koppar, gëm-gëm la, parce que su fekkonte ne ni ay dërëm yu ñuy jox ñu def ci suñu poos moo nu bàyyi ci Taxawu Sénégal, kon du ñu ci nekk. Mais nit ki lépp luy dugg na ci gëm-gëm jiitu, parce que réew mi ñu nekk damay gis ñuy attaque personnel ay nit ñoo xam ne teguñu ko fenn, waaye ñi koy def ñëpp dañoo bëgg a dund, maanaam bëgg jaar benn yoon ba mën a dund rek moo tax ñu koy def. Mais dama jàpp ne réew dëgg nit comme parti yëpp ñoo yam, li ma jàpp leader yëpp ñoo yam, parce que kenn ku ci nekk bu fekkee mi ngi laaj rek waxagul dëgg. Bu fekkee mi ngi laaj waxagul dëgg. Su jotee lay wane dëgg, maanaam li muy laaj bu ci jotee li muy wax wax la rek. Non, li muy wax wax la, yow yaa koy mën a gëm parce que sa leader la, man maa koy mën a gëm parce que sama leader. Mais su gañee foofu la ñuy xam ne nag kii li ko Sénégalais yi doon wóoloo ba di ko jox, mi ngi koy confirmer.
Balaa ñuy ñëw ci gañe gi, dama laaj léegi procédure bu jaar bu duggaat, ndax it gis nañu ne am na ñoo xam ne ba ci Barthélémy Dias seen kii la bokk, ci seen parti la bokk. Moom gisoon nañ la waxoon mooy voie bu ñu mën a jaar pour négocier ba duggaat.
Non, bul wax négocier.
Non, Dialogue bi négocier la.
négocier. Non, dialogue waxtaan la rek. Parce que am na sa biir kër. Non, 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 dialogue waxtaan la. Te yaakaar naa yow judduwoo ba toll nii te xam ne Sénégal daawuñu ko wooye pays de dialogue. Yaakaar naa képp koo xam ne doomu sénégalais nga, yàgg ngaa dégg ne Sénégal réewu teraanga la, yàgg ngaa dégg ñu ne Sénégal pays de dialogue la. Mooy waxtaan, parce que ay nit bu ñu dëkkee te léeg-léeg ñu am réeroo, réeroo googu la koy waral, lay war a mën a tax ñoom ñu joxante waat loxo pour ànd, waxtaan rek moo koy mën a def. Yow da ngay nekk ak sa njaboot ci biir kër gi, réeroo am ci biir njaboot gi, kenn ku ci nekk doo nuyu sa morom, doo waxtaan ak sa morom. Mais mag mi nekk ci biir famille bi mooy xëy dajale waa famille bi ñëpp, ñu toog ci benn salle, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe te réeroo rek tax ba nu àndaat nekkaat benn. Loolu mooy dialogue. D'ailleurs, su fekkee dañ la cee woo ne la ñëwal, woo la woo sa morom, man dama jàpp ne ki demul tooñut kenn parce que gisut ne war na dem, mais ki dem tooñut kenn, dafa gis ne dafa war a dem. Gis nga réew mi buñ ko.
Bu ñu bokkee coalition boo xam ne dañoo bokk ay conviction yoo xam ne coalition bi yëpp lii lañ gëm, taxaw nañ officiellement def seen conférence de presse ne demuñu, Khalifa Sall rocceeku dem kii.
Non, yow en tant que journaliste, yow yaa gëm ne Khalifa Sall dafa rocceeku. Non, may ma tuuti, xam nga da nga ma posé question.
Coalition la bokk.
Non, da nga ma posé, da nga ma, xam nga da nga ma posé question.
Waaw.
Da nga may bàyyi ma tontu ci question bi. Mais bul ma xàllal yoon wu ma war a jaar pour yow li nga bëgg ma tontu la ci. Da nga may bàyyi man ma tontu ci li nga xamante ne man moom laa gis ne te loolu mooy dëgg ci côté président Khalifa Ababacar Sall. Dañoo bokk coalition muy Yewwi Askan Wi, te Yewwi Askan Wi nekk kër président Khalifa Ababacar Sall. Te jàpp naa nit du am këram ba noppi di génn këram di ko bàyyi di dem. Beneen bi si des mooy président Khalifa Ababacar Sall rocceeku dem fenn. Khalifa dañoo woote dialogue, leader bi am sañ-sañu taxaw ne man du ma dem dialogue parce que nangam ak i nangam, ndax war na xañ beneen leader moom mu ne du dem dialogue? Déedéet, leader bi nga xamante ne moom dane du dem dialogue, da cee am droit bu mat sëkk, yoon da ko ko may. Parce que choix la. Mais ki ne day dem dialogue, moom it dafa war a dem dialogue, parce que dialogue waxtaan képp la. Te léegi li ma la bëgg a waxal foofu, Yewwi Askan Wi ay parti yu dajee la. Parti yu dajee yooyu dañu wax ne suñu àndee local, ànd législatif, suñu demee présidentielle, ku bëgg a doon candidat, bu boobaa mën nga doon candidat. Mais suñu demee ba yegg deuxième tour, su boobaa bu ñu yeggee deuxième tour, incha Allahu rabbi, bu boobaa ñu jàppalante ci suñu biir. Loolu la ñu waxante woon en élection présidentielle 2024.
Waaw, léegi yow ci biir dialogue boobu yaa ngi wax ne dialogue ngeen pour mën a jàll, mais tamit.
Non, pas dialogue, non, pas dialogue pour war a jàll.
Waaw, parce que.
Non, pas dialogue pour war a jàll. Dañoo woote dialogue national. Dialogue national.
Mais Khalifa Sall moo waxoon naa bokk.
Non, may ma tuuti, xam nga bu fekkee dañuy amal waxtaan, bu fekkee dañuy amal waxtaan. D'ailleurs li ñu war a njëkk a def mooy ñu bàyyiwaale xel sénégalais yi nga xam ne dañuy dégg pour ñu mën a dégg ci li ñuy wax. Dañoo woote dialogue national. Dialogue boobu concerné wul politicien rek. Dafa concerné kilifa diine, concerné kilifa aada, société civile ak bépp secteur boo xamante ne nii, ba ci yéen journalistes yi, parce que demoon ngeen, am na ñu demoon ci journalistes yi. Enseignants yi, mooy ma tuuti rek, enseignants yi, jàngalekat yi am na ñu demoon, syndicalistes yi am na ñu demoon, commerçant yi am na ñu demoon. Secteur bu ne da nga demoon ci dialogue pour ñu waxtaane réew mi. Mais kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ ci sa bopp ak ñi nga àndal. Su ngeen déggoo ci loola, bu ngeen d'accord ne du ngeen dem, kooku kenn du leen ci wax dara parce que seen, non, may ma tuuti. Parce que kooku non, may ma tuuti, parce que kooka seen gisin la, seen gëm-gëm la, seen bëgg-bëgg la, dañ ciy ànd ak yéen.
bu ngeen ko defee,
Mais ñun itam ñi gis ne dañoo war a dem, dama jàpp ne yow ni nga amee dëgg ci ne doo dem ba gisee noonu, ñun ñu ne duñ dem, jàpp naa ne ñun itam dañoo am dëgg, am raison ci bañ a dem, bëgg a dem dem. Bëgg a dem boobu nag li ko waral.
Mais forme bi est-ce que ñaawut ànd ak ay nit
Non, xanaa déggoo li ma la wax yow, wala da nga may posé ay questions Non, forme bi laa la bëgg a waxal, dama ne la.
Non, forme bi laa la wax. Waaw.
Xam nga, dëgg laa wax, man ci dëgg laay waxee.
Waaw.
Gis nga àdduna, buñ ci nekkee dañuy sóoraale ne politique du tee nit ki di wax dëgg te Yàlla tax. Dañu signé laa la wax ne la dañ ne dañuy ànd local, ànd législatif, présidentiel. Ku bëgg a doon candidat nga dem doon candidat. Suñu dajee, non, may ma, non, xam man ci signature la, non, man ci ay signature, man ci ay signature laay waxee ak yow. Man waxuma la li personne di xalaat di ko wax, waxuma loolu de. Li nga xam ne ay kilifa ñoo toog tënk ko laay waxee ak yow. Dama ne dañoo signé ànd local, ànd législatif, présidentiel. Ku bëgg doon candidat nga doon candidat, ñu dajee deuxième tour, ku ci dem deuxième tour ci ñun, ñun ñëpp ñu ànd jàppale la. Lii lañ waxoon. Léegi bi ñu waxee loolu, waa Yewwi Askan Wi daal di ne Karim dafa war a doon candidat, président Khalifa Ababacar Sall dafa war a doon candidat. Mais ñoom, est-ce que yor nañu yoon bi tax Karim Wade mën a nekk candidat, soit président Khalifa Ababacar Sall war a mën a nekk candidat? Parce que ñoom duñu poids.
Ku yor loolu?
Non, dama lay expliquer la ci Yewwi Askan Wi ngay wax, ci Yewwi Askan Wi laa lay leeral. Li nga xam ne moom Non, yoruñu ko, président Macky Sall moo ko yor.
li nga yoruñu ko yor.
Parce que moom la ñu, moom mooy gardien de la constitution, moom moo jiite lépp. Moom moo jiite état bu Sénégal.
Moo xool ko
Non, may ma tuuti rek, moom mooy woote dialogue. Ku bëgg a dem dem, ku bëgg a dem doo dem. Xam nga, non, may ma tuuti ma. Xam nga tey bu ñu nekkee ay sénégalais, dañuy nangu. Comme ma jox la exemple rek, dëkk boo mën a dëkk am na borom. Dëkk boo mën a dëkk am na borom. La fa borom di digle ak la mu fay tere, bul jàpp ne loolu dictature. La mu fa bëgg mooy maanaam te jàpp naa la mu fay bëgg ca dëkk booba, jàpp naa lu baax lay doon. Amaa nag Macky Sall, du ma ne la Macky Sall dafa baax, soit dama ne la, dama naan la dafa bon, mais du ma wax it dafa bon, du ma wax dafa baax, parce que def na ma wala teg na ma loo xamante ne bokk na ci li ma gën a naqari ci sama àdduna. Kon dootuma fii di défendre président Macky Sall, jamais. Mais du ma ko fenal it ne defut lii te fekk def na ko. Loolu nag politique du ma ko may. Est-ce que xam nga bu baax li ma wax yow? Su fekkee dafa liggéey am bilan, dama naan président Macky Sall de am na bilan. Waaye nag ja mooy lan? Dafa jàpp ay nit tëj leen ci prison bi te du dëgg. Dafa jàpp ay nit tëj leen ci biir prison bi te du dëgg. Mu def nu ko ñun. Xam nga tey il faut bala ngay mën a expliquer ci président Khalifa Sall, nga xool fi mu jaar. Dafa nekk parti socialiste. Lan moo ko génnee ci parti socialiste? Loolu nga war a jàngat ba noppi. D'ailleurs dañ ne ko dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar en élection 2012 bi mu jàllee. Mu ne leen dañoo signante woon ci charte Benno Siggil Sénégal ne dañuy ànd local, ànd législatif. Non, dañuy ànd local. Su jàllee ñu signé, ñun bu ñu demee élection présidentielle, ku jiitu ci ñun, ñun ñëpp ñu jàppale la. Loolu lañ signante woon en 2012 de Benno Siggil Sénégal. Boo bëggee nga dem tapé ji YouTube wala Google nga xool li ma lay waxal. Bi mu ko signé, président Macky Sall, Yàlla dogal mu génn. Bi mu génnee deuxième tour, ñoom ñëpp seet na leen. Boobu président Khalifa Sall nekkul leader, président Ousmane Tanor Dieng moo nekk leader ci parti socialiste. Bi mu ko nekkee, ñu jàppale Macky Sall ba mu falu, gars yi bëgg a doxal, bëgg a def Benno Bokk Yaakaar bi kër. Mu ne leen ñun de dañoo waxoon ne dañ ku jiitu dañ lay jàppale, mais boo faloo dañoo war a delluwaat ci suñuy base ñu liggéey, parce que dañoo am suñu projet boo xam ne dañu ko war a jaay Sénégalais yi. Ñu ne ko non, loolu teg ko ci suuf, parce que comme gagné na, dañuy ànd gouverner. Mu ne leen man gëm na ñu ne ko dootoo ko fi waxati buy def tournée. Ñu ne ko doo ko fi defee. Jàpp ko fu ñu ko jàppee, bi ñu koy tëj prison, fan lañ ko jàppee? Tamba lañ ko jëlee andi ko Dakar. Ak la ca xew, yaakaar naa ku doon vivre yaa ngi gis luñ ca teg, tëj ko prison, nangu mairie bi. Pourtant mairie bi ban budget bi xam nga nu mu tolloo? 50 milliards yu teg, yaa ngi 52 mille xaw ma 2 milliards xaw ma 55 milliards. Mais ku mën a bañ ba ñu nangu loolu ci sa ay loxo, nga tëdd prison, ñu fekk la fa ak waxtaan, nga bañ, ñu teg ca nangu sa ndomb ak député, nga toog prison, ñu xëy gracier leen ne da ngay génn par force, mais da ngay signé grâce bi, nga taxaw ne man du ma ko signé, lànk. Maître Khassimou Touré, Yàlla ko Yàlla yërëm, yaakaar naa bu ma juumut moom moo signé grâce boobu ba am njëg coow, avocat président Khalifa Ababacar Sall, bu ma juumut. Yaa may dégg? Léegi bi loolu lépp amee, président Khalifa Ababacar Sall nan lay dikkee ba élection présidentielle 2024 yi des minimum 8 mois jàpp 6 mois, ki bañ ba yegg si foofu, Est-ce que xel muy xalaat nangu na ne kii kat day jël utiwaat pouvoir? Yaakaar naa fam lam perte ca ginnaaw su doon intérêt la, loolu moo gën a risque la. Perte ndomb
Li jaaxal Sénégalais yi mooy naa bokk rek.
Ah.
Li jaaxal Sénégalais yi mooy naa bokk rek. Xam nga naa bokk.
Waaw, xam nga tey naa bokk boobu, naa bokk boobu.
Négocier leneen.
Non, naa bokk boobu, non, naa bokk boobu. Yow journaliste nga, li am solo mooy émission bi ki ko doon def mooy Pape Alé Niang. Daf ko laaj ne ko président Khalifa, yow ñu laal code électoral wala ñu amnistie la, lu la ci gënal? Xam nga yéen baax naa bokk rek ngeen. Non, déglu bu baax. Xam nga man dama lay wax loo xam ne ay feer journaliste nga, am nga droit laaje na nga bëgg a laaje, mais dama ne la. Président Khalifa dañ ne ko.
Sall bi muy wax.
Non, dañ ne ko.
Xam na ne Amnistie bi nga ko defee.
Non, dañ ne ko. Non, may Non, Khalifa moom amnistie yooyu yëpp concerné wu ko.
yeneen milliards du ko concerné moom.
Xam nga lu ko concerné mooy dafa ameel njukkal Sénégalais yi, war a nekk seen jaam, di jaamu soxla ay Sénégalais yi, te loolu mu jaral ko lu ne. Jaral boobu mu ko jaral lu ne moo tax mu bëgg a sacrifier boppam pour jot ci loolu, pour liggéeyal Sénégalais yi, nekk seen jaam, nekk seen mbindaan. May ma tuuti rek. Léegi naa bokk boobu, moom bi muy dem dialogue waxut ne bu ma demee nañ ma amnistie. Daf ne.
Ah, mais xamoon na.
Non, xamu ko.
Bu demee.
Non, xamu ko, parce que cinq points la yóbbu dialogue la.
Parce que Sacrifice yi mu def yëpp, xamoon na ne bu demee dialogue dina bokk nag.
Cinq points yi. Non, xam nga, waaye est-ce que moom rek moo dem dialogue?
Moom rek, mais moom di ko ci concerné.
Mais non, xam nga politiciens yi dem dialogue bari na.
moom bokkam moo ko Loolu
ñi yor ay non, may ma tuuti rek, ñi yor ay parti day dem dialogue bari na.
Mais Moom bokk moo ko concerné woon.
Mais su fekkoon dañoo tëral ci biir dialogue. Non, xam nga sëñ bi.
Nee na ñun dañoo
mi ngi mel ne yow li ma bëgg a wax, mi ngi mel ne yow ñun ñi ñu amoon benn association dajee fi ci salle. Yow nga jiite ko, maye si am sama benn bëgg, est-ce que mën na maa laa forcer wala ma weñ sa loxo ba nga def li ma bëgg te mbooloo mépp toog di gis? Nga xam il faut ngeen respecter Sénégalais yi quoi.
Ah déet.
Parce que non, ay nit ñoo toog. Xoolal, il faut ñu nawloo.
Mais
il faut ñu nawloo. Waxuma la Barthélémy Dias amul lu mu la wax loo mën a nettali fii ci côté boobu nga wax.
Non, Barthélémy Dias moo ne ñun pour ñu bokk ñu jaare ci option bii, moom la ñu gën a xalaat pour def ko, ñeneen jaare ci beneen.
Dialogue boo amee.
Loolu Pour ñu bokk ñu jaare ci option
Dialogue boo amee. bépp loi bépp loi bu ñu tënkee ci dialogue. Bépp loi bu ñu tënkee ci dialogue, Assemblée nationale lañ koy valider.
Loolu.
Assemblée nationale, député yëpp dañ fa nekk ci côté yëpp, muy député Benno Bokk Yaakaar di député opposition. Bu ñu tegee loi bi, yow nga ne Khalifa dafa war a bokk, Karim dafa war a bokk. Ñu yóbbu loi bi Assemblée nationale, député yi wate ko. Yéen ñi doon wax naan Karim dafa war a bokk, Khalifa dafa war a bokk, ngeen bañ ne du ngeen ko wate. Dégg nga, ñu noppi ci loi bi, nga dem yóbbu ko Cour suprême pour bëgg ñu àtte ko, pour bëgg ñu niilal ko. Ñu demaat watewaat beneen loi, loolu doytul, nga yóbbuwaat, déposé waat.
Avant avant loi yi.
Non, may ma, non, may ma Non, may ma tuuti rek. Dama bëgg, xoolal, dama bëgg nit ki li muy wax ci làmmiñ muy dëgg ci xolam. Mënoo ne nit ki dañ ko tënk, jaay ko doole ba mënut a bokk ci élection. Man danaa xeex ba mu bokk ci ay élection. Ñu yóbbul ko loi bu ko war a boole ci élection yi te doo génnee benn wax. Dama lay waxal nii Karim Wade, nii Khalifa Ababacar Sall, doo génn benn wax boo xam ne wax nañ ko mu nekk lu ñaaw, loo xam ne nit ki bu ko déggee dina xam ne lii kat da ko wax mu nekk lu ñaaw.
Mais ku ne
Non, may ma, non, may ma. Xam nga Sénégalais bi toog këram.
Loolu moom ku ne guerre am na.
di xalaat Non, may ma tuuti rek sëñ bi, man mii toog ak yow nii rek.
Ay wax amul, mais ay jëf am na.
Ba dem, xoolal, man na ma waxtaan ak yow ba dem. Te munoo xam li nekk sama biir xol.
Mais ay wax am na, mais jëf am na tamit.
Non, xam nga wax ak jëf bokkul. Dañoo woote, man ma am droit wuy si. Yow nga am droit ne wuy si woo. Ñi ma la nangule sa ñàkk wuy si, boo dee nit ku nite, war nga ma nangul man sama wuy si. Parce que li ñu ma yónnee ba ma war a wuy ji, yow moom lañ la yónnee pour nga war a wuy ji. Nga taxaw ne yow wuyu woo parce que lii moo tax wuyu woo. Kenn ne moom day wuji, lii tax muy wuji. Yow nga ne ko kon jaam nga, kon nga ne ko warkat nga. Mais il faut arrêter, il faut arrêter, parce que Sénégalais yi ñu ngi bëgg a sonn quoi ci manipulation.
Jàpp Ousmane.
Yëmatuñ sax ci politiciens yi de.
Jàpp Ousmane.
D'ailleurs bëgg-bëgg boobu moo tax nga, moo xam nga nekk kilifa aada, moo tax moo xam nga nekk kilifa diine, soo àndul ci seen bëgg-bëgg ñu saaga la nday ak koo mën a doon.
Jàpp Ousmane Waaw, xaaral.
Non, may ma tuuti. Li ma lay wax man, bala ma yegg jàpp Ousmane Sonko, Damay bëgg nga Dama ne la seen bëgg-bëgg bi ñoom, Seen bëgg-bëgg bi ñoom, ku ci àndut, ku ci àndut jaam nga, baadoola nga, doo sor koo mën a doon nag.
Ban taxawaay jàmm Ousmane Sonko? yéen Taxawu Sénégal.
Yaa xam nga nekk kilifa diine, yaa xam Non, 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 jamais.
ngeen di ànd ak ñoom. Ah kañ?
Non, non.
Bi ngeen di ànd ak ñoom ngeen.
Non, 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 dégg tuuti ma xam. Wallaahi.
Lu bees amul.
Xoolal, wallaahi, politique du tax ma fen.
Waaw.
Man, département de Mbacké bi, dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci bureau départemental, moo xam bi ñuy investir liste yi, moo xam bi ñuy investir liste yi locale yi. Bépp doon naa dem di fekke, xam la fa xew, war faa dem nag, doon fa dem. Département de Mbacké, su fekkoon te ni bii ne tey ñun ñii Khalifa dafa mel ne noonu, ca teel la ñuy génn ci Yewwi Askan Wi. Ñun laa wax.
Pourtant génn nañ leen, ngeen bañ.
Non, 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 da ngay déglu, waxuñu foofu, eggaguñ ci génn ne dama la am lu ma la bëgg a expliquer. Dama ne département de Mbacké, su fekkoon ñun suñu ni meloon, Khalifa mel na ko, kon génn nañ ci Yewwi bu yàgg.
Lu waral loolu?
Merci beaucoup. Yewwi Askan Wi mi ngi nekk 16 communes. 16, 16 communes. Soo ci génnee Mbacké ak Touba, mi ngi nekk 14 communes. Commune yëpp, commune yëpp, waa Pastef ñoo xëccoo ne ay laa kulli xaal seeni nit ñoom lañ fay investir.
Yeneen 14 communes.
14 yëpp, yëpp nag laa wax. Boo ma andil rek yin folklore ak yin folklore ak yin folklore yëpp.
Ci la
Ñoom ñoo xeex ne ñoom ñoo koy jël parce que ñoo fépp doole. Mu andi bétail bu métti, coow lu métti, xastaate, xuloo. Mujj gi ñu ne léegi ñu suñuy kilifa nañu bu mu leen ko jaral, ànd bi moo gën lool, ñu bàyyi loolu teg ko ci suuf. Ngay gi ngay gis nii, ngay sunu responsable ba fa ne dane moom du d'accord ci loolu, dafa dem beneen liste. Yàlla dogal gañewul, mais moo nekk troisième ak cinq conseils. Commune yëpp dañ ko perte sauf Sadio. Ñoom ñi ne dañ fi ëpp doole ba doon ko xëccoo, commune yëpp lañ perte sauf Sadio. May ma Non, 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 du ma wax loolu parce que ki xëccoo Non, ki xëccoo ne maa ëpp doole.
Yëpp ngeen perte. Da ngeen a ànd.
Nañu Non, déglu rek.
Da ngeen a ànd. Coalition Yewwi Askan Wi, yéen Defal Yewwi Askan Wi ko wax Taxaw.
Mais bu ñuy investir, lu ñuy def? bu ñuy investir, lu ñuy def? Dañuy seet profil. Non, bu ñu lay investir, bu ñu lay jiital, dañuy xool profil, xool ndax am nga base, xool ba xam ndax yow mën nga gagné. Yow nga taxaw ne ala kulli haal man damay gagné, nañ ma jiital, mu jaral la lu ne, ñu jiital la nga perte, te da nga wax ne yaa ëpp doole. Kon c'est parce que yow sa kàddu yi nga wax.
Ak lu mën a am coalition moo dem.
Jëf bi wane ko.
Ak lu mën a am coalition moo dem.
Non, mais
Parce que génnul dem. Coalition moo dem.
Mais léegi nangu nga ne coalition moo dem.
Waaw.
Lu tax ñu ne léegi ku gagné député, yaa xam ngay maire yi, diw moo tax?
Ku gagné.
Non, de sa wax jooju, non, sa wax jooju day weddi lee, n'est-ce pas?
Non, man xam waxuma, man waxuma loolu noonu de.
Non,
Man li ma lay laaj ci laa ne.
Loolu il faut ngeen xam Non, il faut ngeen xam ne.
Loolu da ngay dem ña ko wax. Waaw, déet, man waxuma loolu. Da nga
Il faut ngeen xam ne Sénégal gii am na ñuy nelaw, dëgg la, waaye am na ñuy yow bu yàgg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dégg nga, am na ñoo xam ne moom ba ufta bi wal dañuy xamal duñ yeewu, parce que dañuy gëm sans gëstu, sans vérification. Am na ñoo xam ne nag bala ñoo dugg ci dara, danañ ko xool, xoolaat ko, càmbar ko ba noppi soog caa dugg, parce que bëgguñu di dugg di génn. Mais yow bu fekkee nee nga yow yaa fi ëpp doole, yow tey nga taxaw yow en tant que journaliste nga ne ma da ngeen a demee coalition. Kon léegi lan moo am, lan moo tax ñenn ñi jóg ne ku fi gagné diw moo tax? Comme dañoo demee coalition, dama am fu ma amee doole, am foo xam ne dama faa faible. Kii am fu mu amee doole, am fu mu faible. Ñu jël suñu doole yooyu boole ko mu doon benn, ba tax loolu moo waral intercoalition. Intercoalition bi tey, suñu première élection muy locale yi, bokkuñu woon, n'est-ce pas? Waa kër président Abdoulaye Wade.
Àndu leen woon.
Ànduñu woon, mais li tax la tax ñu ànd deuxième bi, xam nga lu ko waral? Mooy xam nañ ne ñoom doole giñ ne ñoom lañ am, amuñu ko fépp. Xam nañ ne fii ñii dañ fay am doole.
Waaw, loolu moom
fee ñee dañ fa feebar. Léegi nag ñu jëli président Abdoulaye Wade andiwaat ko ci biir Yewwi pour bëgg a am lu bari. Comme loolu am na rek, ay nit yu dajee seeni doole mayente la, mais pas nga gagné ñu ne diw moo tax nga gagné. Heureusement nag ñi nga xam ne dañ ne ñoom ñoo tax ñuy gagné, dañ daan gagné ñoom naka jekk, parce que ku gagné 2009, gagné 2014, 2022 ñëw nga gagné, c'est parce que bu ñu nee dañ laa may, dama yaakaar ne kooku day wax lu ko neex rek, ndax ba nga ñëwul 2009 daa gagné, nga ñëw ñëwoo 2014 mu gagné.
Mais lan moo tax Lan moo
Dégg nga, tey boobu gisuloo woon. Léegi su ñëwee 2022 nga ne yow yaa tax mu gagné.
Lan moo tax Ci biir karawaan yi ngeen daan def, seen leader bi ngi ci daan bokk ak yeneen leader, mais Ousmane Sonko lañ daan jiital tamit.
ñi xam dañ lay ree rek. Merci beaucoup. Xam nga loolu lu ko waral?
Mooy popularité Ousmane Sonko.
Non, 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 xam nga lu waral?
Waaw.
Kan moo jiite woon conférence des leaders?
Khalifa Sall.
Merci beaucoup. Kon moo jiite, moo nekkoon seen kilifa ñoom ñëpp.
Waaw, mais moo waroon a jiitu ci campagne bi tamit.
Non, may ma tuuti, non, may ma Non, may ma tuuti.
Ci caravane yi moo ci waroon a jiitu, mais Ousmane Sonko la ñuy teg ci kanam.
Président Macky Sall.
Bu wax jotee mooy wax.
Président Macky Sall day nekk président tous les Sénégalais.
Waaw.
Campagne ñëw, mu ut directeur de campagne. Kon nga jiite dara du tax bu ñuy dem ñu def la jëwriñ nga jiitu. Jamais de la vie. Maanaam Yewwi Askan Wi, ki ci gënoon a légitime ci leader yu mag yi mooy Sonko. Moo ci mënoon a bokk ci ay élection, parce que ñii Karim, ñii Khalifa, kenn mënu cee bokk ci ay élection parce que dañ leen koo xañ. Comme moom li ko dal, may ma ko ci, comme moom li ko dal pour l'instant nii, ñooñu moom lañ doon misère en 2019. Ah, ba bokkuñu ci ay élection, ñu xañ leen ko. Dégg nga, ñu continuer ko, continuer ko, continuer ko, doo jiite wuñu maire, nekkuñu député, te loolu moo leen ko xañ. Kon déjà li dal Ousmane Sonko yéene wuñ ko ko, ñuy ñaan sunu borom bi subhanahu wa taala génne ko ci, parce que ay jullit la. Mais dama bëgg réew mi muy rafet, muy rafet, ñu bañ di fekk as Non, may ma daane, waaw, damay daane lii.
Ma jaarale. Sëñ Assane Mbacké.
Non, may ma, waaw, léegi non, danaa ñëw ci Ma baal ma daane lii ba noppi.
Xaaral rek ma ñëw.
Dama bëgg ñun réew mi ñu nekk ay gor, nekk ay jullit, di rafetal. As gor soo xam ne defut, waxut, déggoo lu mu def, déggoo lu mu wax, nga xëy ne bis daal dinaa ñëw taqal ko ba mu taq rip, yàq deram ci Sénégalais yi. Mais après lan nga ci am?
Ah, loolu lañ def Ousmane.
Non, def noonu, dama laaj lan nga ci am ba léegi Ousmane Sonko. Doo ma andi vidéo.
Jàppam bi de déggu leen ci.
Non, may ma Non, may ma tuuti, non, may ma tuuti rek. Dama ne la doo ma andi vidéo.
Ban taxawaay ngeen am ci jàppam?
Doo ma andi vidéo.
Waaw.
Doo ma andi audio boo xam ne Taxawu Sénégal laa lay wax.
Waaw.
Man waxuma la président Khalifa Ababacar Sall, dama ko jël, dama ne Taxawu Sénégal, doo andi audio wala vidéo boo xam ne ñuy wax ci président Ousmane Sonko lu ñaaw. Coow li ñuy bari bari doo ko dégg, parce que seen leader moo ne leen gis nga mbir su neexee ngeen ànd doon jàmm, bu naqaree bu càlli, bu leen xaste, bu leen wax lu ñaaw. Ku mën a wax nag bàyyi leen ko mu wax, parce que nit ki na mu mel rek loolu la lay waxee, mais na melut moom doo ko dégg mukk mu waxee.
Li Barthélémy Dias def conseil Pastef yi, loolu.
Non, loolu bu nekk conseil, da nga naan Abbas Fall.
Déet.
Dégg nga, Birame Souleye.
Waaw, Abbas Fall.
Birame, non, Birame Souleye, Birame Souleye la sax yaakaar naa. Li mu ko def du moom moo ko def. Dañu wax parité. Parité boobu ngay wax moo non, même parité boobu moo naroon yàq.
Moom moo nekkoon numéro Waaw.
Waaw, xam nga ne dañ ko négocier. Ba mu nekk dañ ko waxtaane rek ci ñaanante ba mu nekk ko, waaye wuru ko nekk.
Déet, waru ko.
Non, wuru ko nekk. Loi bi président Abdoulaye Wade moo ko fi andi.
Mais loolu ba muy am yéen a ngi ànd ak ñoom.
Non, dama ne déggoo li ma la xanaa.
waxoo leen Xam nga lu mënul nangu.
Bi nu gañee Non, élection day jàll.
Nangu mbir ba bis ñëw ngeen am jafe-jafe.
Non, yaa ngi juum, yaa ngi juum, xam naa.
Ah kañ, parce que nangu woon ngeen
xam naa journaliste nga, waaye bàyyi ba nga góorgóorluwaat ci gëstu bi. Dama ne yaa ngi juum, xam nga looy juum.
Mais li ma lay wax moom réalité la.
xam nga Xam nga looy juumee?
Waaw.
Li ngay juumee mooy
Waaw.
bu nu watee ba noppi la ñuy doog a tabb ay conseil, di tabb ay commission, maanaam ki jiite commission ak première action, deuxième action, nangam nangam. Abbas Fall waru ko woon a nekk, jigéen a ko waroon a doon.
Xamoon
Ñoom waa Pastef, non, mais waa Pastef ci boppam.
Xamoon ngeen ko.
Waa Pastef ci boppam, non.
Waaw.
Ba Barthélémy ne tey ngeen maa may ñu def Abbas Fall, ñu def Birame Souleye première action.
Non, Abbas
Xam nga lu waa Pastef waroon a wax?
Abbas Fall.
Non, xam nga lu waa Pastef waroon a def? Daan ne ko Barth, loolu duñ la ko may, parce que ci sunu biir la, ci sunu parti la.
Léegi
Moom en tant que góor, te yow yaa jiitu te jigéen a war a topp ci yow, am na jigéen du ko mat, daal di jël jigéen def ko. Kon est-ce que lii am na am?
Xam nga yow.
Maire yi ci Sénégal yëpp nag, maire yi ci Sénégal yëpp, ñaari maire kese.
Waaw.
Ñaari maire ñoo ci am góor jiitu, góor topp. Ñu des ñëpp premier.
Mais xam ngeen ko yéen ba ngeen koy.
Déggoo li ma la Daf Barth ne maa ngi leen ñaan.
Boobu seen diggante lépp jàmm. Ba loolu di am, waaw, ba mu koy ñaan.
Waaw, parce que ñoo war a bañ, ñoom seen biir la.
Jafe-jafe am ngeen bëgg.
Non, ñoom ci seen biir la, ñoo waroon a bañ, ñoo waroon ne ñun Barth loolu duñ la ko may, parce que ëllëgay tax ñun nañ bàyyi ñu jiital, ñu jël jigéen teg fi.
Léegi
Su boobaa li am du am, mais ñoom ñoo bëgg seen waajur ju jiitu. Ba tey bi nga xamee yoon dafa ñëw dal ci seen kaw, après moom mu ñàkk ndomba tànk, jigéen jël ko, parce que jigéen a ko war a jël. Suñu liste yi ñuy wax nii, lan moo ko naroon yàq?
Li ma lay wax, yaa ngi nekk di ko confirmer nii. Li ma lay wax, yaa ngi nekk di ko confirmer nii, parce que bu ma nee la ngeen nekk ba am jafe-jafe, ngeen commencé di indiwaat ay génne ay conseils yoo xam ne yéen a ko tabboon, te ba ngeen koy tabb neewoon ngeen ñii ñu ci bari dañ doon wax naan ñii ay jeunes lañ, xamuñu dara ci politique. Yéen a jàppe seen bopp ñu xam politique ba pare def li ngeen def, xëy suba jafe-jafe am, ngeen génne leen ba pare ne yéen waxoo leen lu ñaaw, defoo leen, waxoo leen lu ñaaw, seen kilifa ne leen nangam ba pare. Kon jëf ji tamit lu ngeen ko bëgg a tuddee?
Mais léegi dama lay waxal, dama tuuti lu may waxal, dama ne yow xaw ma yaa may dégg, xaw ma dégg, A nangu ñuy def première action jigéen heure góor.
Waaw, parce que
Ñoom, parce que am nañ góor, non, may ma tuuti rek.
Parce que
am nañ góor, non, am nañ góor, am nañ jigéen.
Waaw.
Ñoom bi nga xamee wóor na ne leen première action bi jigéen la war a doon.
Léegi ba ngeen di changé premier adjoint, lu tax joxewu leen ko membre Pastef encore? Ngeen jox ko seen parti.
Lan bi?
Da ngeen di changé.
Non, loolu dañ koo watee. Xanaa yow dañ ko, xanaa yow doo ma mën gëstu.
Mais xam nañ
Non, bu wat amee, bu wat amee, bu wat amee.
non, Xam nañ fi am Benno Bokk Yaakaar sax mujj nañ fa am conseil.
Non, may ma.
Benno Bokk Yaakaar am nañ fa conseil te amuñu ko.
Non, may ma.
Lu waral lool?
Waaw, may ma tuuti ma leeral.
Waaw.
Dañuy waxtaan, xam nga émission dafa am solo, ñuy waxtaane loo xamante ni day dugg ci boppu askan. Dama ne la loola élection la, su dara dañee ba noppi nommé wuñu, dañuy wate pour nga mën a jiite wat. Lan mooy tax nga jiite? Mooy man damay doon candidat, yow nga doon candidat, kenn mënu la koo tere parce que da nga bëgg ma bëgg. Léegi waa Pastef doon nañ candidat, waa Taxawu doon candidat, waa Benno Bokk Yaakaar sax doon nañ candidat. Léegi ñan ñooy wate? Du yow, du man, conseil yi ñooy wate. Conseil yooyu bu ñu watee gis ne diw moo war a jiite, waaw, lu ci yoonu keneen? Lan ma lay laaj rek, lan moo ci yoonu keneen?
Da ngay gis waxi sëñ Assane.
Non, xam nga yaa may dugal sax ci koo xam ne vraiment du ma ko woye maarabu. Non, du ma ko woye, non, du ma ko woye maarabu. Non, du ma ko woye maarabu. Man maarabu maa, non, may ma tuuti rek. Ci politique lay wax moom, parce que ci politique la wax. Du ma ko woye maarabu. Assane Mbacké politicien laa koy woye, parce que ci politique la dugg ba wax ca loo xamante ni nii amul. Su ma ko tontoo ci côté marabu.
Loo jàpp ne amul, loo jàpp ne amul
May ma tuuti rek, du ma ko, non, su ma ko tontoo ci côté marabu, day am lu ko neex, te man dama fonk kilifa diine.
Ak kilifa diine la nag.
Non, may ma tuuti rek.
Diine la de.
Non, may ma tuuti rek. Dañoo wax ne wala fi dañoo leen ne ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom mu toog. Soo bëggee ñëpp respecté la, non, may ma tuuti rek, soo bëggee ñëpp respecté la, da ngay respecté ñëpp. Soo bëggee am ci cër ci biir nit ñi, da ngay fas yéene joxe cër. Kilifa diine du lu ñuy wax ci làmmiñ, lu ñuy incarné la, lu ñuy dund la. Mooy da ngay rus, da ngay jomb, da ngay am xam-xam, di yeete, di jàngale. Ba noppi buñ la gisee sa comportement, yar ak teggi nekk ci, du wax ju ñaaw, du arrogant. Mais man mënoo nekk kilifa diine ba noppi arrogant, di wax lu la neex, di yàq der te tegoo ko fenn. Man nga nekk sama kilifa, maa lànk, dama moom sama bopp di.
Yow loo jàpp ne da
Li mu wax ci président Khalifa Li mu wax ci président Khalifa Ababacar Sall moo dul dëgg, te maa ngi koy wax ne ko moom, maa ngi koy wax ne ko moom vidéo bi nga xam ne moom wax na ne daana jàppale président Khalifa Ababacar Sall ba bis mu ñëw mu war ko image yooyee, maa ngi koy wax ne ko su fekkee dëgg la, na ko génne, publier ko, ñu gis ko.
jaarul yoon.
Su fekkee ànd ak non, même tuuti rek, xam nga ñun ci terrain politique lañ nekk, te lépp lu ñuy wax dañ koy utal ay argument yu leer. Dama ne Assane Mbacké politicien dafa wax ne yàgg naa jàppale président Khalifa Sall te da koo war. Dama koy laaj jataay ma.
Waaw, loolu est-ce que
Non, may ma, non, may ma rek sëñ bi, xam nga il faut ñu déglante pour émission bi am solo, parce que li ñu wax dafa am solo. Dama ne Assane Mbacké politicien, su dee li muy wax dëgg la, mas na toog ak président Khalifa Ababacar Sall di ko jàppale ci politique, dina am ay image, na ko génne, publier ko, Sénégalais yi teg ci bët. Parce que bi mu duggee ci politique yàggul, par accident la duggee politique, par accident rek la duggee politique.
Moom sëñ Assane.
Bien sûr, problème am mu ne ca lëgg daal ne maa ko def te fekke wu ko sax. Xam nga Sénégal lu bees la ñuy bañ, te buñ la bañ, buñ bañee pour pouvoir, surtout Macky Sall, buñ ko bañee nit ñi dañ koy may riir dem di ko seeti Jurbel gi ko denc, mu mel ne ko am bës. Touba gi am fi ñaari nit, dara am ko fi. Dama ne amu fi, dama ne amu fi.
Appel 221 jiite mouvement appel 221.
Ñun ci Touba, Dama ne ñun ci Touba la ñuy politique, Touba lañu dëkk.
Mais gis nañ li fi xew.
Non, d'accord, xam nga man kilifa bu mën a doon dama lay jox sa parce que taalibe laa, déglu rek, taalibe laa, taalibe laa, Sëñ Touba laa yaakaar.
Sëñ Assane Waaw.
Mais dama ne bañ naa ko ba waxuma ma Assane Mbacké Mara, Assane Mbacké politicien laa wax.
Mais Assane Mbacké politicien boobu ngay wax.
Assane Mbacké politicien boobu may wax nga xam ne moo dugg ci sunu leader.
Waaw.
Ne workat la, yàgg naa wax Ousmane Sonko ne ko moytul kii workat la. Moom dafa war Karim Wade, dafa war président Abdoulaye Wade, parce que moom Assane Mbacké li mu doon, Karim Wade ko ko def, président Abdoulaye Wade ko ko def. Pourtant dafa génn dem feneen.
Ba sañul choisir parti bu ko neex.
Ah, léegi moom sañ na choisir, n'est-ce pas?
Waaw.
Sañ na ko. Ah, est-ce que Khalifa Sall mi nga xam ne moom leader la, moom sañu choisir?
Sañ na choisir moom.
Mais merci.
Waaw.
Kon loolu lan ma ci Non, mais kon loolu lan ma ci wax?
Est-ce que war gi Est-ce que war gi foofu la ko
Non, déedéet. Xam nga dañu wax ni làmmiñ bi wax bu dofee, nopp bi koy dégg daa war a wér. Dama ne la moom dafa moom bu dee Khalifa Sall dem Yeewi ji boppam ci Assemblée nationale pour mën a bokk ci ay élection, loolu mooy wor. Su dee loolu mooy wor, su dee loolu mooy trahir, moom dafa war Karim Wade, dafa war président Abdoulaye Wade, parce que li mu doon tey ñoom ñoo ko def. Buñ ko dee dund ci politique, ñoom la mbubboo ba doon li mu doon. Dama ne nag réew mi pour l'instant, à part Macky Sall, à part Macky Sall, bépp politicien bu jël jóg pour dóor, pour dóor may dama ne li may wax du Assane Mbacké rek moo ko moom. Dama ne bépp politicien bu jël bu jóg pour dóor ci à part Macky Sall, xam nga ci Macky Sall la dóor amee. Mën naa ne dóor de jekki-jekki wax lu rëy, gars yi wala neexal la ay millions. À part président Macky Sall, loolu day jeex ci Sénégal. Képp ku jàpp ne dóor moo lay may alal, pare nga ci. Li ma lay wax lu leer la, parce que nit ñi dafa dund. Ku bëgg a liggéey, bëgg a dund, da ngay dem ci terrain bi nga jéem a liggéey dund, mais pas ngay wax lu rëy ñu lay woo di la neexal. Mere naa loolu it nag ñi bokk pouvoir ni opposition, bu nit waxee lu rëy nga dar sa gémmiñ daal di koy woo defe ne yor na dara. Gars yi, ma waxal leen, yéen politiciens yi laa wax, ñiy wax borom laa ñu yoruñu dara, amuñu ñaari nit, dañuy influencer képp, amuñu ñaari nit, kenn du leen waxtaane sax ci nit ci mbedd yi. Ngeen def ci très attention, ay dóorkati martu la.
Ñu ñëw ci li nga xam ne.
Loolu mooy li leer.
Élection yi ñu jëm.
Ma wax ne nag.
Lan ngeen di balaa ñoo jeex.
bépp politicien bu taxaw Bépp politicien bu taxaw di wax ci président Khalifa Ababacar Sall, noo waxee ci moom rek fas nañ yéene bu boobaa booy daane danañ la tontu. Loo wax ci moom na nga pare, xam ne booy noppi rek incha allahu rabbi danañ la tontu, parce que organe yi ngay waxee mi ngi fi. Te ni nga fa mën a demee lañ fa mën a demee.
Ñu ñëw ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm, lan ngeen di waajal jamono bi?
Waaw, ñu ngi tourné.
Yéen ngi wàcc ci terrain di.
Waaw, ñi ngi def ay massification, ñi ngi wàcc ci terrain bi, ñi ngi def ay tournée, ñi ngi def doxu mbokk ak mottali yéene. Yaakaar naa bi mujj bërki démb, bu fekkee yaa ngi koy gëstu, yaakaar naa région de Louga la woon. Te jàpp naa def nañ biir Louga, def nañ Njaañ, def nañ Kër Momar Sarr, def nañ Waalo. Mu nekk tournée bu am solo. Yaakaar naa kuy suivre, kuy gëstu, yaakaar naa gis nga la fa xew. Sénégalais yi, foofu laa lay waxee ne la Sénégalais yi, du man maay toog fii yor seen kàddu, parce que joxuñu ma seen kàddu ba mu war leen wax. Du man maa leen di gëmloo li nga xam ne moo nekk sama biir xol, ma ne force dañ koy gëm. Man na ma toog wax lu ma neex, mais Sénégalais ba nekk këram, man du ma maa koy imposer pour mu def la ma bëgg mu def ko. Il faut ñu bàyyi Sénégalais yi ñu xalaat li leen intéressé, li leen arrangé pour réew mi, ñoom ñu defal ko seen bopp.
Au niveau du département, ci yan activité ngeen nekk jamono bi?
Waaw, moom laa la jiital. Dama ne la fi ne ñu ngi ci ay massification. Massification nag boo ko déggee mooy di dem ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom. Moo xam nga Touba moom, sunu ku tedd ki ñu koy ñaan mu yàgg fi, yëngu-yëngu politique yi da ko fee tere. Moo tax sëñuñu ko def, parce que ñun lépp loo xam ne da koy bañ démb nag laa wax ak tey, Yàlla dimbali ñu musuñu cee nekk, parce que jàpp naa ne bruit politique ci département de Mbacké ñun musuñu ko fi am, musuñu ko fi def. Maa ngi fàttaliku en 2017, 2017 la, non, 2012. 2012 bi sëñ Sidi Mokhtar di wax ne ku yëruwul doo yor dara, te coow li bari woon. 2017 mu feddaliwaat ko, waxaat wax jooja, daal ne nañ ko may li wër biir corniche bi, bu fi kenn def yëngu-yëngu politique. Yaakaar naa ñun suñu siège bi nekkoon Banque islamique. Bi mu fa nekkee, ñu ngi def suñuy activité politique, mais suñu Yàlla dimbalee ba nu jaar ci biir corniche bi, lépp loo xam ne yëngu-yëngu la, buñ ko def dañuy mel ne kuy dem ndànk seeti nit, waxtaan ak moom ba noppi génnaat dem, parce que bëgguñu def lenn loo xamante ni nii dañuy jàpp ne dana xaw a metti sëriñ bi wala mu xaw ko naqari. Te it nag politique ambition la rek, gis-gis la. Gis-gis bi mooy nan laay bokkee, nan laay fexee ba ñiy defar suñu réew ma bokk ci. Loolu nag bu dee loolu képp la, jàpp naa ne wurta tax ngay doyadil suñu ay kilifa, wala nga leen di manque de respect, wala nga leen di wax loo xam ne boo xoolee yow sa waajur képp nga xam ne am nga ndey, am nga baay, respecté nga leen loolu ba doo leen wax kàddu bu ñagas wala kàddu bu ñaaw. Comme loolu dal na la ba nga respecté sa ñaari waajur yooyu, foofu nga war a sukkandiku, waxuma sax kilifa diine, waxuma kilifa aada, ba respecté képp ku mën a doon boppam, respecté ko boppam, soit nga respecté ko ay waajuram. Moo tax doon dégg ci ñuy saaga, doon dégg ci ñu xaste, parce que dañu jàpp ni gënuñu kenn bay xas kenn. Dama jàpp ni laaj réew pour.
Defaral ko Sénégalais yi. Pour man laa wax, jërul xuloo, jërul xeex, jërul saagante. Jox ma, ma liggéeyal la. Su dee dëgg la si yow. Lu ci xeex uti, lu ci xuloo uti, lu ci saagante uti. Ñun moo tax foofu la ñu teg suñu tànk. Fi ñu teg suñu tànk daal mooy dinañ dem ci Sénégalais, waxtaan ak ñoom ci ambition bi ñu amee Sénégal. Suñ leen doyee, ñu jox ñu, ñu seet. Parce que nit ki wax rek la am, moom laa la jiitalal ci émission bi, wax rek la am. Wax bi li feeg joxuñu ko, du ko mën a confirmer. Suñu ko joxee nag te deful, su boobaa ñoo xam ne kii warkat la. Loolu mooy war. Laaj nga kàddu nit ki ba mu jox la, te li mu soxla, li mu bëgg, gisut nga di ko def. Loolu mooy war. Mais à part loolu, man gisuma war. Mais boo laajee nit ñi daal ban jox la, da nga war a jaamu seen ay soxla, parce que li nga yor moomoo ko. Salaire bi ñoom la, salaire bi conseil yi am ñoom la, li oto bi ngay dawal ñoom la, gasoil bi ñoom la, lépp ñoom la. Kon kooku deseelu la daal, laaj nga jox na la liggéeyal ko. Waaw, kon ñu
Waaw, ñu tàggoo waale rek.
Ñu tàggoo.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ñu sant Sénégalais yëpp. Waaye di jiital ci sant bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bassir, di ko ñaanal rek mu gën fee yàgg lool te wér. Di ñaanal kilifa diine yi fu nu mën a nekk, kilifa aada yi fu nu mën a nekk, mais di ñaanal Sénégalais yëpp nag ak waa àdduna, mais di ñaanal sunu coordinateur départemental Mouhamadou Kane ak responsable yi ñoo àndal yëpp si département bi ak sax ñu nu bokkalul parti. Di ñaanal ñëpp Yàlla fa leen jàpp, dafa leen sutura, mu muur leen mbalaanu yërmande, ba kenn ku ci nekk lay sa la nekk sa xol, la nga yéene pour Sénégal, Yàlla defal la pour nga mën koo yeggale. Di tàllal loxo Sénégalais, di leen wax ne leen président Khalifa Ababacar Sall nit la ku jullite, nit la ku baax, nit la ku laabiir, nit la ku xam lu ñaaw ko def. Parce que koo xam ne làmmiñam bii doo ci dégg mukk ci àdduna mu wax ci ab safaan, boo ko doon xas ba taxaw ci wetam du la tontu. Wax dëgg Yàlla, gis naa ne ki ànd ak moom, ki àndul moom, war nañoo nangu ne mi ngi darajaay kilifa, parce que kilifa noonu rek la war a wër na toppante, wër ta xaste, parce que ki nga war a jiite, soo ca amee ñooy noonoo ak ñooy bañante, ndax boo jiitee doo ko, boo jiitee ba noppi léegi doo ko utiliser woon ci seen kaw. Te ñun loolu fa suñu jéem nekk. Kon ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal yéen waa ITV